Naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga góox bala ngay naan moo wax la li xew ci réew mi. Campagne élection yi législative yi tàmbali na. Yëgle kaay bi ne campagne plus mani turbine. Yëgle kaay bu dee ni li mu bind dëgg la, campagne plus dëgg la ñu nemmeeku ca Njaaréem. Benn xale bu jigéen, yëgle kaay bi ne moo yóbbu ci yoon laa la wax benn responsable APR. La tax mu yóbbu ko ci yoon moo di ëmbal bañ. Da ngay seet lii rek balla puy de eh way ndaw Samba di nangoo ko bañ ma ni bu dee moo ko def na nangu. Kon de Njaaréem wàcc na ba zéro degré laa la wax. Moo ndax kilifa war naa dugg ci yii ba lii di ko ci fekk? C'est le monde en l'envers kay. Li gone yi war a def fi mu toll nii tembe, responsable yi ak mag ñaa koy def. Laa ilaaha illallaah. Tribune yëgle kaay ni ma la xew ca Malicounda yéeme na te doy waar. Benn xale bu ndaw laa la wax bu am 12 at, xale bu góor bu ndaw bi la mu defa yéeme te doy waar. Xanaa ray faat ki nga xamante ni moo di ndijaayam jëla seetetet. Ray geeg faat gi ci dëkk bii ni tulleeg male. Lii lu mu doon, ku ko xam na ma wax. Démb ak tey laa la wax, dëkk bi tàng na jëri. Ca caaroy genn xale bu góor a faat moromam. Ca Malicounda xale bu ndaw bi yóbbooti bakkanum ndijaayam. Réew mi askanu sunu gaal gi nga deen dunu ko ndëppal moo teenoo sang réew mi balaa munoo sang ba sëñ ba waxal ndax jotul. L'Observateur yëgle kaay ni ma ñu ngi mel ni ku nekk ci mujjug jamono, ndax yiñ fi nemmeeku di ko fi gis amu fi woon. Xale yu góor yi nga xamante ne ñoo ñë ci réew mi ni pas, ñenn ñi entraîné ba ceena, ñi ci des diw ba liis laa la wax, nekk ci dëkk bi di mbaraan. Di ëpp ci ñoom li ñu nekk ci réew mi yéeme te doy waar. Ñoom xale yu góor yi wër ku ñu tëddee. Yëgle kaay bi ni ma di wut xaalis ci xale yu jigéen ñi ak yenn jeeg yi. Moo taxit xale yu jigéen yu bare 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 seen xol a ngay metti ndax trahison ba ñuy dund ak yenn góor yi ne ci réew mi. Bu njëkkoon day mbaraan buñ ko doon wax jigéen a tax, góor ñi laa la wax ñoo koy def ba mu saf sap saf sap la def ci ñoom laa la wax. Man la fan yi nga xamante ne moo tegu ci Tabaski gi, lendemain Tabaski ak léegi, yenn borom kër yi jeegu ca Ndakaaru Njaay jal Jóob. Yëgle kaay bi ni ma sonn la ñu def ndax ñi nga xamante ni ñoo di seen mbindaan yi, seen jànq yi, ñépp a dem feetu ji ca seeni dëkk ak seeni village. Yëgle kaay bi ni ma day tax sax yéen ngeen xam li nga xamante ni moo di valeur ak gëddab ki nga xamante ni moo lay fompal di la febaree la ko toggal. Su ngeen duggee ci waañ wi 2 ba 3 fan rek di ngeen xam seen valeur, gën leen a fonkaat. Bu nu ñëwee ñëwaat ngeen ci seeni kër, na ngeen régler élèves ya ma koy wax. Yëgle kaay bi ne moo di élèves ya nga xamante ne ñoo jàppoon lycée bi Yoff ba def ca la leen neex, saccagé, yàq te ba nu dencoon leen ca kaso ba. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma bis ni ki démb laa la wax ñoom xale yi ñibbi waat nañ ci seeni kër. Waay waay rekk waay rekk waay, bu leen defati li leen fa yóbbu. Xale ya nga xamante ni ñoo doon jongante certificat, yëgle kaay bi ne ma réussir ren bi moom alhamdulilah, sant Yàlla. Gone yi réussir nañ laa la wax, 73% lañ doon dippe goana ca sunuy jamono. Daa mel ni daf fii bëgg a jóge am entrée en sixième te amoo certificat. Mag ñu bari laa la wax fi mu toll nii tembe xam nañ li may wax, xaaj bi yépp bi ñuy def sixième la ñu am certificat. Yëgle kaay bi ni ma 3 fan ci tey xale yi di def li nga xam ne moo di baccalauréat, lépp di jaar yoon tegu ci raay bi, dégg gunu kenn ku dérapé mbaa nga déraillé. Revue de presse du jour ko xamle. Examen yaa ngay jàll ci jàmm ak salaam. Xale yi mën leen bu leen am stress. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma stress de baaxul ci doomu aadama. Stress bu ne ci doomu aadama të dakk mën na koo jural musiba. Xale bu jigéen bi li mu wax a yéeme te doy waar. Moom ne jëm naa xaru ñaari yoon ndax stress bu rëy, bu mag, bu ngand, bu ponkal, bu ni gàjj ci kawam të dak. Souleymane Lukaar mi ni da koy faj ne am na ci ñu bare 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 jàpp nañ ni benn solution bi ñu am moo di xaru, te moo ne mën nañ koo dindi ba mu set wecc ci ñoom. Moom stress ñi ko mën a faj ci réew mi, yëglekaay bi ni ma 40 personnes kese lañu ci lu ëpp daanaka 16 millions de personnes. Kii du personne du kenn ci réew mi la ax. Libération yëglekaay ni ma le DG de Senecret mi kenn du moom ci réew mi. Moom ci jëmi boppam li nu ko jàppe woon lanu ko jàppe waat cey bii directeur escroquerie. Yëglekaay bi ne ma keneen ka nga xam ne ma nga ca kaso ba. Yëglekaay bi ne kooku Ami Dia lay wuyoo. Moom Ami Dia ci jëmi boppam di ab militante Yewwi Askan Wi. Yëglekaay bi ne ma moom Ami Dia placé nañ ko sous mandat de dépôt. Libération yëglekaay ni ma waa Yewwi Askan Wi jóg taxaw surtout ci ni nan ko libéré que libre ba faaw. Googu Ousmane Tanor Dieng lay wuyoo. Yëglekaay bi ne làq ci sunuy gët niki 3 at ak nëgëni. Le Soleil yëglekaay ni fekk jant baa ngi leeral ba nu mën a ràññeet le suba ak ngoon, du ñu fàtte Ousmane Tanor Dieng mile. Mbirum François Mancabou mi làq ci sunuy gët, yëglekaay bi ne ministre de la Justice nee na lu ci mën a am yëf yi dina leer, di lu mu dig askanu sunu gaal teg ko ci seen loxo. Bés bi le jour ni ma droit de l'homme ña nga xamante ni ñoo ko ŋànk laa la wax jóg nañ rek laa may enquête boo xam ni enquête bu indépendante la. Ca enquête yëglekaay Babacar Ba ne nañu jël li nga xam ni moo di enquête bi jébbal ko waa gendarmerie. L'Observateur ni ma ci élection législative yi Barthélémy Dias ak Alioune Ndoye nee ñu ñoom ñoo taxaw laa la wax nekk soldat yi nga xam ni ñooy jël xeexum Ndakaaru Njaay jël Jóob bi ba gañ ko. Vox Populi yëglekaay ni ma Mimi Touré moom ca Bakel jël naa jëla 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 jël ba bàyyi wu fa dara. Moo la seen leader opposition bi laa la wax ñépp yóbbu na leen ca Benno Bokk Yaakaar ci Mimi Touré. Vox ni ma am na ci ñoo xamante ni fi ñu toll nii tembe ca Yewwi Askan Wi laa la wax ña nga sonn ba jaaxle, ndax nee nañ bii mooy ay yooni yooni yoon ñuy nemmeeku lépp lu jëm ci wàllum frustré, écarté guñ leen écarté, dàq guñ leen dàq ca Yewwi Askan Wi, jiitaluñ leen, boole wuñ leen ci dara, gisuñu seen bopp. Les Échos yëgle kaay ni ma Yewwi Askan waa ngay defati nam daan def bu élection jub see pour mu dem campagne wuti koppar. Fi mu toll nii tembe li mu soxla moo di 50 millions. Ousmane Sonko ca Les Échos yëkkati ay kàddu yu yéeme te doy waar, nee na François Mancabou bi mooy Personne bi nga xamante ni moom lañ assassiné depuis mars ak négani. Nay leer, Ousmane Sonko ne waa ji ci jëmi boppam dañ ko doon duma di ko dóor ba muy naaj ngir rek mu accusé ma ni man maa ko envoyé pour mu def acte terroriste. Ëpp lu Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma faatuk François Mancabou bi baaxul ci Benno Bokk Yaakaar de, mën na koo jurali rëq-rëq ak ay jafe-jafe yu dul jeex. Ko bëgg a jeexal jafe-jafe yi jigéen ñi, yëgle kaay bi ni ma kooku Alioune Sarr lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam yëkkati na lu tolloog 20 millions jox ko jigéen yi nekk ci département Thiès kaay bile. Ndeye Fatou Ndiaye, madame la maire mi jàppale jigéen ñi, ni ba nu ko séddalee laa la wax, 15 communes yi nekk ci département bi, commune bi ci nekk am nga 1 million 250 mille. Jigéen ñi département bi bég ci Alioune Sarr lool bay sàpp déggin ña kontaan bay sàpp déggin njaat saay. Yëgle kaay bi ni ma moo di waa Chelsea, ndax Kalidou Koulibaly dem na fa tey seen xel day gën a dal ca seen suuf ga. Moom Kalidou Koulibaly itam xelam day dal ndax bu gestoo day gis Edouard Mendy. Edouard Mendy xel ma dal ndax bu taxawee ca kanam day gis Kalidou Koulibaly ca kanamam. Stade yëgle kaay ni ma dio bi kay dio en or lañu ko dippee. Xawma jan làmb amul bës, waaye lambi Balla Gaye ak Gris Bordeaux ji day bës kese la. Sunu làmb yëgle kaay ni ma waa Gris Bordeaux ak waa Balla Gaye 2 ñëpp a ngi waajal seen 7 août bile. Cooki ba naaw, bëre ba naaw, xeex ba naaw, lan ngeen ci gën a soxla yéen amateurs yi? Laaj naa la ko. Xëcc de bu daggul dikk ak lu mu teng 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 nag sëy laatee bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf. Ay ca mi ngi noonu, ñu daal leen di nuyu, bégge leen, jaajëfal leen, mbokki xarit yeeg dëkkandoo yi. Kaasu café yi na ko ñëpp këf ci askanu sunu gaal ak li ko wër, ñu fas yéene ko naan ba simbu leexu. Ay ca mi ngi noonu. Ah, bégge naa leen yéen ñëpp, kontaane leen, jox leen seen wàccuwaay. Ñu dem. Ah, café gi dañ koy naan de. Waaw, moom quel que soit alpha moom dañuy naan café gi ak lu ñu naaj naaj nag. Ay ca gaaw leen, gaaw leen ñu naan café gi. Ay ca Papa Thiaw, kaasu café gi ca kaw laa la fekk, jox naa la ko, xelil naa la, naanal ba simu leexu. El Hadj Sakho, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Mor Seck également nee na ma 100% Thiès Info, jàmm rek ndeysaan. Mor, kontaane naa la de, biggee naa la bu baax a baax a baax. Gars yi, bu leen neexee may lire seen commentaire yi de, des na ci yéen. Yamar Dieye, merci Fall Damel la ma wax, mooy borom pirum ndëri, vraiment di def lu am solo ca équipe ASC bu Manko bu pirum ndëri. Donc Yamar Dieye, gàcce ngalama. Di nuyu Papa Diop, nee na ma Fall Damel café gi. Papa Diop Bamako Mali, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Mali. Yow seen kaas, xaaral ma guuxal leen. Baye Yoro Gueye tey café na de, café na, café na. Assane Baye Fall noo def? Voilà, Aboubacar Dabo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, le professeur, moom it maa ngi koy jox wàcc waayam. Pape Omar Ra maa ngi koy nuyu, nee na ma félicitation Fall Damel, le meilleur de sa génération. Moom ma nga ca Gabon. Maa ngi lay bëggee Pape Omar, di bëggee Pablo. Pablo sama xarit la, macha Allah la maye. Ah, sama yaay Lalla ak bébé Arab. Waaw, bébé Arab nam naa la. Ah, sama yaay Lalla, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, kontaane naa la bu baax. Ay ca mi ngi noonu, ma daal di nuyu Omar Diallo, nee na ma merci beaucoup Fall Damel, xalif général kullu revue de presse. Omar, baal li nga may wax waaye yow tamit nag, ah, bul tax ma yëg succès waay. Ah, Pape Ale Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kontaan naa ci yow Omar Diallo. Pape Ale nee na ma Fall Damel kenn du yow Fall, merci encore une fois, merci encore une fois Pape Ale Ndiaye yow itam. Cheikh Modou Ba Dal Ñing moom nee na ma Fall Damel yàlla na sa jàmm yàgg, di la bëggee depuis Canada. Maa ngi nuyu waa Canada gi yëpp. Vive le Sénégal, vive Fall Damel. Ay waay, kontaan naa waay. Ah, Amadou Dieng nee na ma ziar naa la Fall Damel. Cheikh Oumar Diop nee na ma asalaamaaleykum Fall Damel. Moom démb la ma doon ñaanal juma mubarak ba pare ni ma porte-toi bien, bonne journée. Moom laay wax képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu, bonne journée. Aïcha Ndom, Fama Diouf borom strict sanitaire, Sam Ndiaye, di nuyu bu baax a baax Ndeye Fatou Ndiaye, di nuyu madame Ndiaye Jeefal, madame Jeefal tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may teewlu, di ma bàyyi xel, di ma jox sa wàccuwaay, maa ngi lay delloo sa wàccuwaay. Groupe café gi ak Fall Damel, yéen ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen. Doole jën ndox la, man ma doole yéen la rek, waay xamee leen ko noonu. Jaay jëfal naa leen. Groupe café bi ku ci bëgg a bokk da ngay def 78 296 29 67. Demande yi gis naa ko, dinaa tontu ñëpp incha Allah. Kontaan naa leen, jox leen seen wàccuwaay, dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokki, stress lu doy waar la ci doomu aadama, baaxul ci nit de, lu bon la ci nit. Wattu leen ko stress, wattu leen ko, wattu leen ko. 40 personnes ñoo ko mën a faj ci réew mi, dégg ngeen. Kon wattu leen ko rek, waaye wattu leen ko encore une fois. Jàmm ak salaam, yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Mor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Mor, Mor sama waay la, sama waay bopp la, bañ na ko ba jël ma def ma profil WhatsApp am, kenn du moom ci man. Ay ca gaay, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.